Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci àjjuma ji, di leen ñaanal jumaa mubaaraka, di ko ñaanal mboolem jullit yépp ak fuñ mën a nekk ci kawkab bi. Ginnaaw loolu, tey nag dañ leen di baaxe sarax bu am solo boo xam ne dana dimbali nit ki ci yu bare bare, ndax xam nga ne sarax day fanq balaa, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indee ci xadiis yi ak ni ko alxuraan indee, ne balaa sarax dana ko fanq wala dana ko téye ci asamaan yi. Kon lu am solo la. Sarax nag bare na ñu koy laaj lool ci gént gi, ci gént yi, waaye day am gént yoo xam ne day ànd ak ay saraxam, comme ni mu leen koy faral di joxe ci misaal ci ay gént. Am gént yoo xam ne du indi ay sarax. Su ko defee nag, ci tënk, sarax boo ci def rek baax na, waaye nag am na ay sarax yoo xam ne càmbar nañ ko, seet ko ba seetaat ko, ñooy waral ñoo naan la defal saraxuk nangam, ndax xañ na loola sarax booba baax na ca. Lu mel ne ku nekk ci coono, lu mel ne ku ne ci tawat, ñu ne la génneel ndawal wala génneel gàtt jote ko sa bopp. Day nekk sarax yoo xam ne tajriba la, xam ne dañ koy càmbar di ko def ay yooni yoon, mu nekk loo xam ne luy njariñ, lu gën a jariñ, lu gën a gaaw la. Waaye ñaare sarax moom boo yéene rek génne ko, ala kulli xaalin loola dina la jariñ incha allah. Dafa am benn mag bu baax moo masa wax wax joo xam ne ba léegi maa ngi koy seetlu. Mu ne ma: Abdou Xaadir, seetlul, nit faatoona nu ne am na doon na am doom faatu, doon na dox ba ci yàgg daanu faatu, doon na julli sax faatu, doon na sax sujoot faatu, waaye doo masa dégg ñu ne la nit da doon génn sarax faatu. Mu ne ma doo masa dégg nit da doon génn sarax faatu. Kon wax boobu wax bu mata bàyyi xel la. Kon sarax lu am solo la, ndax day ki nga koy defal day doon dimbal ci moom, rawatina koo xam ne da ko aajowoo. Ba noppi day mel ni danga wuutu suñ borom ca loola, ndax bu fekkee loo xam ne danga koy jox mu koy jariñ, muy lu ñu lekk wala lu ñu sol, kon mel na ne danga wuutu suñ borom ca dimbali ko. Moo tax mu am solo lool te suñ borom fonk ko. Tey nag dañ leen di indil sarax boo xam ne moom it tegtal la boo xam ne lu baax la ci dindi gàllankoor yu bari ak lu mel ni ku mute. Muy dangay wut 3 kilo ceeb ak 3 kilo dugub. Bu ko defee 3 kilo ceeb yi nga teg ko, jàng ci 1000 bismillahi rahmaani rahim, tifli ko ci biir, tifli ko ci, ëf ko ci dal. Soo ko mënee baax na, soo ko mënul ñu defal la ko. Nga jël 3 kilo dugub yi, jàng ci moom it bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon, ëf ko ci. Su ko defee nag dangay lal mbalaan mu set, nga taxaw ci, doo summiku nag ba set. Waaw, doo summiku nag moom ba set nag, daf yar mu neen déedéet, mën ngaa sol lu woyof rek. Su ko defee nag nga jël 3 kilo ceeb bi sotti ko ci sa kaw mu wàcc ci mbalaan mi. Boo paree nga ëmb ko, nga jël ko def ko ci mbuus teg nale, nga taxawaat ci mbalaan mi, jël 3 kilo dugub yi moom it sotti ko ci sa kaw mu wàcc, nga ëmb ko mbuusam teg nale. Su ko defee nag nga xool màggat mu jigéen nag lañ koy jox ñaar yëpp, ñaari 3 kilo yëpp nga sarax ko màggat mu jigéen. Moom it sarax bu am solo la boo xam ne mag ñi daanañ ko digle, daanañ ko def. Moo tax ma indi leen ngir baaxi leen ko. Yal na ko Yàlla nangu te boole ñu yool bi. Kon ñu ngi leen di jégluwaat bu baax a baax, ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, ndax dafa bokk ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.